إسماعيل يلاهم وبسليمان نوح يونس اليسعي وزكريا يحيى.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ci télévision Futurs Médias, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk ak bis bu màgg bi nga xam ne moom nañu dëgmal. Nu amaan mbégte ci teewaat ci jataay yi nga xam ne daayira Rawdu Rayaahin daf koy amal, ànd ko ci ndimbalul comité d'organisation bi. Ñu jot teewaat fi ci beneen jataay ngir fas yéene jàngataat tomb yu am solo, séq ko ak i boroomi xam-xam yoo xam ne ñu naw lañ ci xam-xam ak gëstukat. Nu amaan mbégte lool teew ci sama ndeyjoor Sëriñ Madiama Niang, di boroom xam-xam, di gëstukat, di ndaw loo xam ne yitteem jëpp mooy gëstu ak jàngale ak tasaare njàngaleem sëriñ bi. Sama càmmoñ ñu am fi Sëriñ Xaadim Buso, di boroom xam-xam, di gëstukat, di jàngalekat, di yarekat, jiite commission culturelle bi nga xam ne moo nekk ci masjid Masalikul Jinaan bi nekk Mbàkke Bawal. Di am mbégte lool di ko dalal ci jataay bi. Incha Allah, mbokk yi, nu war a waxtaane tomb bu am solo bu jëm ci waajibuna tijaaha cheikh, mooy sunu lan moonu war ci sunu digganteeg sëriñ bi. Incha Allahu taala, tomb la boo xam ne ñu ngi ñaan mbokk yi teewlu ko ak digloo ko ci xel, dinañu ci jaruñi bu baax a baax a baax, ngir li fi nar a génn ci xeeti xam-xam yoo xam ne sunu ñaari gan yu tedd yi di boroomi xam-xam dinañu ko génneel, incha Allahu taala. Waaye ngir njëkkanteeg waxtu wi, damay bàyyi Sëriñ Madiama mu nuyoo, su noppee ñu jox Sëriñ Xaadim Buso mu nuyoo, bu noppee ñu soog a soobu ci biir waxtaan wi. Kon sëñ Madiama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وسلام على عباده الذين اصطفى. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci jataay bi, ñu ngi leen di nuyu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di nuyu Sëriñ Abo Bousso mi nga xam ne moom moo ñu dalal ci jataay bi, di nuyu Sëriñ Xaadim Bousso mi nga xam ne moom la ñu bokkal jataay bi, di ñaanal bu baax it Sëriñ Mouhamadinil Muntaxa Bachir, suñ borom defal ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram, dëgëral ka, kattanal ka ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàppandi ci moom. Bu ko defee ñu teew fi rek ci ndigalal waa Rawdu Rayaaxiin ngir waxtaane tomb bu am solo bi nga xam ne junj nga ko léegi, muy sunu warugar suñu diggante ak sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu. Kon sëñ Abo, dañu lay delloo kàddu gi ba mu dellu si waat, incha Allah.
Jërëjëf Sëriñ Madiama Niang, di gëstukat, ci nuyoo bu am solo boobu nga xam ne moom la nuyoo te matale lool. Kon damay jox Sëriñ Xaadim Bousso mi ma féete càmmoñ mu nuyoo moom it, incha Allah. Bu ko defee ñu soog a nag soobu ci tomb boobu nga xam ne moom lañ wane ne moom lañ fas yéene waxtaan, incha Allahu taala. Kon sëñ Xaadim, bismillah.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid barayi. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi, waxtaan wi, ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo boobu ak ziyaar bi nag kilifa gu baax gu tedd gi di Seex Muhammadinil Muntaxa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér, ba lii ay yéeneem ak ay naalam ci lislaam ak ci yoon wi, suñ borom may ko mu mën ko mottali te lépp ànd ak sagoog wér ci barkeb sëriñ bi. Di nuyu Sëriñ Abo mi nga xam ne moo ñu dalal ci jotaay bi, waaye di nuyu it Sëriñ Njamañang mi nga xam ne moom lañ bokkal jotaay bi ak fas yéene ànd ak moom waxtaan wi. Kon Sëriñ Abo, ñu delloo la kàddu gi.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Bousso, jërëjëf Sëriñ Madiama. Waxoon nañ ko léegi ci tàmbali bi ne Fas na nu yéene waxtaane tomb bu am solo boo xam ne murit bu nekk war na koo bàyyi xel, ndax war naa xam li ko war digganteem ak sëriñ bi. Kon ñu jàngat tomb boobu, dañu jàpp ne tomb bu am solo la boo xam ne murit bu nekk war na koo def yitte, war na koo def it muy yitteem. Damay njëkk ci sëriñ Madiama. Tomb bu am solo lañ tànn, muy sunuy warugar ci sëriñ bi radiyallaahu anhu, lan mënu ci war. Waaye foofu bala ñuy ñëw, mu mel ne am na lu war a feeñ, luñ war a xam njëkk dara di xew, mooy diggante am murit ak li nga xam ne mooy ab sëriñ. Buñ bëggoon a xam ab sëriñ moom mooy kan, noo ñu koy jàngale bañ xam ko, taarifal ñu ko bañ xam ko. Waaye suñ bëggoon a xam it murit mooy kan it, nan nga ñu koy jàngalee? Ndax loolu mënut a ñàkk ci ki sóobu ci yoon wi xam mooy kan, kim jox boppam it mu mën a xam ne kii lii mooy ay rôlam, murit bi moom it lii mooy ay rôlam. Loolu jàpp naa ne xamle ko lu am solo la. Kon li ñu bëggoon mooy nga xamal ñu lan mooy ab murit. Bu ñu waxee murit, lan lañ ci jublu? Bu ñu waxee ab sëriñ it, lan lañ ci jublu? Pour ñi nga xam ne ñoo ñuy dégg mën a xam dëgg-dëgg murit gi Sëñ Tuubaa di wax lan la, sëriñ bi ñuy wax lan la. Bu ko defee ñu mën a xam dëgg-dëgg diggante ñaar yooyu noonu. Sëñ Madiama.
Jërëjëf sëñ Abo ci laaj bu am solo boobu. Sëñ Abo, buñ ne al murid ci wolof mooy ab taalibe. Taalibe nag buñ ko waxee mooy koo xam ne daa am jublu jëm ci Yàlla suñ boroom, maanaam daa jaar ci yoon woo xam ne yéeneem, engagement bi mu am mooy àgg ci Yàlla suñ boroom wala am ngërëmal Yàlla. Loolu la sëriñ bu mag bi di wax ne idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmani xaysu qasada. Nee na murid, taalibe dëgg-dëgg, mooy ki nga xam ne li ko tax a jóg rek mooy ngërëmal Yàlla. Te ngërëmal Yàlla nag buñ ko waxee mooy daytalub daytal yi, nga xam ne bu fa nit ki xasee àgg day mel ni ki lu ko mën a lorati amutut. Ndax laqad radiyallahu anil muminina id yubayi'unaka taxta shajara ak radiyallahu anhum wa radu anhu, mooy ngërëm ga nga xam ne moom la suñ boroom ngërëmoon saxaaba ya, nga xam ne loola boo ko xasee am daa nekk mënees naa wax ne àgg nga ca daytalub daytal ya, mooy ca àgguwaay ba. Ndax wa ridwaanu min Allahi akbar, ngërëm lu bàyyi ko ci Yàlla moom moo ëpp solo lépp. Kon taalibe mooy ki nga xam ne ngërëmal Yàlla moom moo ko tax a jóg, waaye mooy ki nga xam ne day jël nammeelam, bëgg-bëggam, dugal ko ci nammeeluk suñu boroom, nga xam ne lépp lu Yàlla def rek loola neex na ko. Wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafalu ma araada. Maanaam moom du bëgg dara, du namm dara, waaye bëgg-bëggam ak nammeelam lépp daf koy dugal ci nammeel ak bëgg-bëgg suñu boroom, nga xam ne lu suñu boroom def rek loola daf koy neex. Fa kullu ma faala al jalilu fa daaka mutlaqan huwa al jamilu. Lépp lu Yàlla def rek mooy la nga xam ne mooy la taaru. Kon taalibe buñ ko waxee mooy ki nam mu ngërëmal Yàlla. Léegi taalibe boobu nag muy murid boobu, bu ñu delloo ci bindi sëriñ bu mag bi, séddale na ko ci ñetti xaaj. Am na ku ñuy tuddee al muridu saalik, mooy taalibe bi nga xam ne dafa sóobu. Kooku sëriñ bu mag bi nee na mooy ki nga xam ne day saxal di tudd Yàlla, dawaamu dikri dil jalaalil maliki, waaye dafay amuk ragal Yàlla, waaye dafay aajowoo Yàlla suñu boroom. Moom soxlaam ak aajoom du doon ci mbindeef yi, waaye bu amee kenn ku muy aajowoo wala ku muy soxlaal, suñu boroom lay doon. Waaye it day amee li nga xam ne mooy ak sàmm, sàmm goo xam ne mbooleem lu lënt loola da koy wattandiku. Kooku mooy almuridu saalik, mooy taalibi bi nga xam ne dafa sóobu. Am na it ku ñuy tuddee almuridu saadix, mooy taalibi bi nga xam ne dafa dëggu. Loola it ba tey ñeenti mbir mooy dajee ci taalibi bi ñu doog a wax ne dafa dëggu. Mooy day dëggal ci bëgg sëriñam, topp ay ndigalam, du ko diingat. Bi ci des mooy lépp lu ko sëriñam tànnal mu xam ne loola mooy la nga xam ne moo gën ci moom. Am na it al muridul waasil, muy taalibi bi nga xam ne dafa àgg ci Yàlla. Kooku ba tey sëriñ bi wax na ne mooy ki nga xam ne day taqoo di julli julli mbooloo, naka noonu ki nga xamante ni si bu amee soxla Yàlla rek la koy diis, waaye day sàmm àq yi dox digganteem ak mbindeef yi, waaye day digg doomu, du ëppal, du yeesal. Kon bu ñu mënee wax taalibe mooy ki nga xam ne ngërëmal Yàlla moom moo ko tax a jóg, mooy almurid. Almurid nag képp koo xam ne jullit nga rek nam mu ngërëmal Yàlla, mën nañoo wax ne da ngay dugg ci biir. Ndax wasbir nafsaka maa alladina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduuna wajha. Yàlla nee na yonent bi muñal ak sa bakkan ak ñi nga xam ne dañuy jaamu seen borom suba yeeg ngoon yi, te lenn taxul lu dul namm jëmmi seen borom, jëmmi Yàlla rek moom moo leen tax a jóg. Kon buñ doon wax kooku muy almurid. Bu nu ñëwee ci nitu tasawuf yi nag, Al atijaniya, al qadiriya, al chazaliya, al muridiya, ba ci ñoom Junaydi ñu njëkk ña, da ngay gis ne képp koo xam ne da ngaa am kilifa gooy topp rek ngir mu tegtal la yoonu suñu boroom, yow ma ko topp dañ lay tuddee ab murid, ab taalibe. Léegi nag sëriñ mooy kan? Sëriñ moom mooy koo xamante ne si daf lay tegtal Yàlla. Minha dalilun ka cheikhin di futuhaati, mooy koo xam ne daf lay tegtal yoon wi. Sëriñ mooy kan? Mooy ki nga xam ne ab toppkatu Yàlla lay doon, nga xam ne day topp Yàlla ci biir ak ci biti. Waaye boo àndeek moom, fam la jëmee mooy daf lay jëmee ci Yàlla, waaye jaare ko ci xam-xam ak ci jaamu Yàlla. Man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. Waaye mooy kan? Mooy ki nga xamante ni si daf lay laabire moom sëriñ bi, ndax laabire moom moo doon mission yonent yi. Ndax yonent Yàlla Nuux, yonent Yàlla Saalix, yonent Yàlla Shuaybu, ku ñëw rek la ngay wax saw nit mooy dama lay laabire, wa nasaxtu lakum walakin la tuhibbuna nasihin, mooy dama leen di laabire. Moo tax sëriñ bu mag bi ne fasluk ala yaday murabbin nasihin yaquudu lil ilahi bin nawasixi, mooy na nga sóobu ci kanamu yarekat boo xamante ni si daf lay laabiire, waaye wammat la jëme ci sunu boroom, ànd koog ay laabiire yoo xam ne moom lay jëmale ci yow. Waaye mooy ki nga xam ne daf lay tegtal Yàlla. Wa man ila wala ala gayri ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Képp ku la tegtal ku dul Yàlla, nee na na nga ko daw, ndax kooku daf lay sànq. Waaye sëriñ mooy kan? Mooy ki nga xam ne day teg tànkam fi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon. Kooku nag mooy ki nga xam ne moom la ñu war a topp. Mooy wa wajaba taatu man yaxfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bi suul min ru'asaai diini dil kamali man la yura minhum siwa al jamali. Kon bu ñu doon wax sëriñ, sëñ Abo, mooy koo xam ne daf lay tegtal Yàlla. Sëriñ mooy kan? Mooy koo xam ne daf lay labiré. Sëriñ mooy kan? Mooy koo xam ne daf lay orienté. Ndax man adima cheikhan murshida fa cheikhuhu saytaanu xaysu xasada. Ku ñàkk sëriñ boo xam ne moo lay jubal, sab sëriñ seytaane lay doon foo man di jublu. Kon daal bu ñu doon wax sëriñ mooy kooku. Am na ñetti xeetu sëriñ nag yoo xamante ni si moom la ko nitu tasawuf yi séddalee, te boo demee ci majmu abu sëriñ bu mag bi dana ko fa leeral, muy cheikhu taalim, muy sëriñ bi jàngale ak ay melokaanam, cheikhu tarbiya, sëriñ bi yare ak ay melokaanam, cheikhu tarqiya, sëriñ bi yéege ak ay melokaanam. Xëy na le xataayu waxtu yi moom mooy tax. Waaye daal taalibe mooy ki nga xam ne daan nam ma jëm ci Yàlla. Sëriñ mooy ki nga xamante ni si daf koy jëmale ci Yàlla, waaye teg ko ci alquran ak sunna ju leer, te mooy wattabi sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun.
Jërëjëf sëriñ Madiama ci xamle boobu nga xam ne moom la doon xamle ci lan mooy am murit ak lan mooy ab sëriñ. Jàpp naa ne ñi nga xam ne ñooy seetaan te di ñu bàyyi xel xam nañ lan mooy ab murit buñ ko waxee. Kon murit mooy koo xam ne dafa jug nam mu jëm ci sunu borom, mooy am na lu mu bëgg, am lu mu bëgg ci sunu borom. Wax na it lan mooy ab sëriñ. Sëriñ mooy koo xam ne daf lay tegtal sunu borom subhaanahu wa taala, mooy ki nga xam ne moom bi murit bi jógee am lu mu bëgg, taalibe bi ñëw am lu mu bëgg, ñoom ñaar dañoo daal di daje. Kon li am solo foofu mooy xam gi ñu xam ne murit bi wërta bëgg dara lu dul Yàlla, waaye niki noonu it sëriñ bi moom it wërta bëgg dara lu dul yeggale nit ki ci kiyam. Taarif bu am solo la, muy xamle goo xam ne gu matale la. Damay ñëw ci sëriñ Xaadim Buso. Sëñ Madiama tudd na lan mooy am murit, nee na mooy ki nam ma jëm ci Yàlla. Tudd na it lan mooy ab sëriñ, mooy ki nga xam ne dafa waajal boppam ngir fas yéene ñi ko topp mu man leen a womat ba teg leen ci yoon wi nga xam ne mooy yoon wi jëm ci Yàlla. Kon sëriñ am na, taalibe am na. Lan mooy différence, lan mooy relation bi dox ci diggante sëriñ akub taalibe? Buñ lan mooy tax ndax bu sëriñ amee kii nam ma jëm ci Yàlla, kii taxaw ne moom ku jëm ci Yàlla lay xaar pour mu yóbbu la, ndax melokaan yi war a daje ci moom daje na ci, lan mooy seen relation ñoom ñaar?
Jërëjëf sëriñ Abo, jërëjëf sëriñ Madiama ci tàmbali bu am solo bi nga xam ne tàmbali na ko ak ni mu duggee. Laaj bi nga laaj sëriñ Abo, laaj bu am solo la, mooy taalibe ak sëriñ lan mooy seen relation wala lan moo war a nekk seen relation. Xam nga taalibe ak sëriñ buñ ko doon misaal mu gën a jege te gën a leer, dañuy wax ne ñoom ñaar contrat moo leen boole, ab contrat pas-pas. Contrat boobu leen boole contrat bu sell la te rëy, ndax contrat la boo xam ne cëslaay li mooy dox jëm ci Yàlla, fa firru ilallah. Li nga xam ne mooy jubluwaay bi ci contrat bi it mooy àgg ci Yàlla am ngërëmam, ni ko sëñ Madiama waxe. Bu ko defee contrat bu toll noonu nag, ñaar ñi ko seq muy taalibe bi ak murid bi, Ak sëriñ bi, ku ci nekk am na ay war-war yu la war yoo xam ne faaw nga taxawee ko ngir ku ci nekk lam bëgg ca moroom moom mën ko am, ngir taalibe bi mën a am li mu bëgg ci sëriñ bi, sëriñ bi it mën a am lim bëgg ci taalibe bi. Xalaaxa boobu bu ñu delloo ci alxuraan mi nga xam ne mooy suñ delluwaay bi njëkk ñun jullit ñi, danañ ca fekk suñ borom tabaaraka wa taala di ko leeral, di ko junj ci biir alxuraan. Bu ñu delloo ci suratul Kahf, ci histoire yonent yàlla Moussa alayhi salaatu wasalaam diggam ak jaam bu baax boobee di Xadir, biñ ko seetee ba gis ko, ba Seydina Moussa alayhi salaatu wasalaam laaj ko laaj yooyu mu ko laajoon, ne ko ndax ma topp la ngir njub gi nga xam ne moom la la yàlla defal nga xamal ma ko. Seydina Xadir ne ko ah, ngir nga ànd ak man muñ day doo ko man, ndax loo xamul ngir nga muñ ko dana jafe. Seydina Moussa ne ko danaa muñ, tey loo ma digal danaa ko def, du ma la may ci benn ndigal. Seydina Xadir wax ko nag ne ko boo àndeek man lépp loo gis ma def ko muy lu la jaaxalit bul ma laaj, waaye na nga bàyyi ba ma waxal la ko sama bopp, na nga bàyyi ba ma waxal la ko sama bopp. Mu mel ne buñ taxawoo foofu danañ gis ne kon taalibe bi am na lu ko war, sëriñ bi it am na lu ko war, ndax Seydina Moussa alayhi salaatu salaam dëgg la yonent la, waaye diggante bi mu àndoon ak Seydina Xadir, diggante boobee taalibe bi Xadir la fa woon, maanaam ab dongaam la fa woon. Mu mel ne kon taalibe bi li ko war diggam ak sëriñam la ca njëkk mooy war naa topp ab sëriñam ngir li mu bëgg ci sëñ bi mën ko am, mooy hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda. Kon warugaru taalibe diggam ak sëriñam la ci njëkk mooy mu topp ko, ndax moom daa am lu muy wut si. Li muy wut si ngir mu am ko faaw day topp sëriñ bi ca la ko sëriñ ba di digal, la ko sëriñ ba di tere it mu moytu ko. Loolu moom mooy la ci njëkk. Leneen la ca topp mooy war naa amuk cofeel ci sëriñ bi itam, cofeel goo xam ne la koy lal mooy li mu bëgg ci sëriñ bi te bëgg ko am ci moom, mooy bëgg yàlla, ndax moom daa bëgg yàlla, sëriñ bi bëgg yàlla, mu bëgg àgg ci yàlla te it jaar ci sëriñ bi ngir sëriñ bi àggale ko ci yàlla. Kon war naa bëgg sëriñ bi, bëgg sëriñ boobu dana ko dimbale ba li mu bëgg ci sëriñ bi dana ko am, te mooy àgg ci yàlla am ngërëmul borom bi tabaaraka wa taala. Ñetteel bi it mooy jëfe ndigalul sëriñ bi, mooy fu ko sëriñ bi joxoñ ne ko defal mu def, lu ko sëriñ bi bàyyiloo it mu dal di koy bàyyi, ndax dañuy wax ne la ko sëriñ ba di digal njariñam lay doon, la ko sëriñ ba di tere it lu koy lor lay doon. Ñeenteel ba it ni ko ci niñ koy waxee mooy tànnuk sëriñ bi dik tànnam, mooy lépp lu sëriñ bi tànn rek ci wax wala ci jëf loolu na doon ak tànnam. Lépp loo xam ne sëriñ bi da koo bàyyi ne du ko def it loolu it na ko bàyyi. Nga xam ne boobaa day mel ne kon la borom bi tabaaraka wa taala doon wax naan wa ma kaana li muminin wala muminatin iza xada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim, moom mooy ñëwaat foofu. Mooy sëriñ bi day représenté yonent bi alayhi salaatu salaam diggam ak taalibe bi. Kon tànnuk sëriñ bi moom mooy doon tànnuk taalibe bi. Bu ko defee sëriñ bi nag li ko war moom mooy mu jàpp ci loxol taalibe bi, jaar ak moom yoon wi nga xam ne mooy yoonu yàlla, jaar ak moom ci yoon wi nga xam ne moom mooy yoonu yàlla, tey jëf ci taalibe bi luy tax taalibe bi mën a àgg ca yoon woowee nga xam ne wala ci jubluwaay boobee nga xam ne fa la jëm. Maanaam de jàngal ko, yar ko, waaye itam tarxiya ko, mooy yéege ko ba nga xamante ne ni ne dana àgg ba fa nga xamante ne ni ne fa la bëgg a àgg diggam ak boroomam, mu mën faa àgg. Kon day mel ne daal ci gàttal ak ci tënk loolu moom mooy alaaxa bi nga xam ne moo boole diggante sëriñ ak taalibe. Loolu it mooy li war ab taalibe, léeg it mooy li nga xam ne moom mooy li war ab sëriñ, muy ay wartaf yoo xam ne ku ci nekk la ko war bu ca taxawee rek incha allahu ku ci nekk la mu bëgg ci moroomam dana ko ci am.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Bousso ci relation bi nga xam ne moom nga nu indil, mooy relation bi dox ci diggante ab sëriñ akub taalibe. Nga wane ne relation bi dafa mel ne contrat la, mooy taalibe bi daa am fu mu bëgg a jëm, sëriñ bi xam yoon wa fa jëm ngir mu fas yéene wommat ci loxol taalibe bi ngir yóbbu ko fa nga xam ne mooy ngërëmul sunu borom ak bëgg-bëggam. Loolu lu am solo la. Loolu mooy isil murabbi laa yuridu fil murid illa al wusula naajiyan min al marid. Maanaam nga xam ne murid bi moom, sëriñ bi moom du bëgg dara ci taalibe bi lu dul yeggale ko ci yàlla. Taalibe bi moom it du bëgg dara lu dul toppatoo ak wommatu ci li sunu borom santaane. To lu am solo la, lu mat a bàyyi xel. Bu ñëwee ci sëriñ Madiama, ginnaaw bu sëñ Xaadim Bousso indee lu am solo mooy relation diggante ab sëriñ ak ab taalibe, wane ne contrat la.
Kee daa am fu mu bëgg a jëm, kee xam fa mu jëm. Mel na ni kii am na dëkk bu mu bëgg a jëm, kee moo xam dëkk ba fa mu jëm. Muy lu am solo. Léegi nag nun lan moo nu war ci sunu diggante ak sëriñ bi? Bu ko defee njëkk may kii may jox suñu Xaadim, bu ko defee nga njëkk kii foofu noonu incha allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Abo, jërëjëf sëñ Xaadim ci leeral yooyu, muy jokkaloo bi nga xam ne moo war a am diggante taalibe bi ak sëriñ bi, te mooy mu àggale ko ci Yàlla. Kon ñu xamee ci ne sëriñ du koo xam ne daf lay tungoom ne la aljanaa ngi nii, waaye daf lay tegtal aw yoon. Sëriñ it du koo xam ne dañ koy jaamu, ndax jaamu moom na ko sëriñ bu mag bi waxee woon, Yàlla rek lañ koy def. Waaye sëriñ bi day ànd ak yow tegtal la yoon woo xam ne mooy yoonu jaamu Yàlla ngir nga mën a dem aljana. Bu ko defee sëriñ bu mag bi nag di Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, mi nga xam ne mooy sunu kilifa, mooy sunu sëriñ, lan moo nu war suñu diggante ak moom? La ñu war suñu diggante ak moom la ca jiitu mooy ñu sopp ko, maanaam mooy bëgg ko, bëgg ko. Ndax nit ki ku mu sopput wala lu mu sopput du ko mën a jox àqam. Sopp gi nag ak bëgg gi na mi mën a amee mooy ñu jàng li nga xam ne mooy jaar-jaaram, ñu jàng jaar-jaaram, li ñuy tuddee biographie am, fi mu tàmbalee ba keroog muy wuy ji boroomam. Loola boo ko jàngee ci pastéef ga mu amoon ci xam-xam, pastéef ga mu amoon ci jaamu Yàlla, pastéef ga mu amoon ci sàmm àq yi dox digganteem ak doomu aadama yi, pastéef ga mu amoon ci dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, pastéef ga mu amoon ci jariñ mbindeef yi, loola dana tax nga mën koo sopp, sopp goo xam ne sopp gu wér a wér lay doon. Kon li ci jiitu mooy sopp ko. Beneen biir mooy di ko liggéeyal, di ko liggéeyal, ndax moo waxal boppam ne tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Bi mu tuddee nit ñu baax ñooña àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wax seen ay melokaan, daa ñëw nag daan ne texe kon ñeel na jaam boo xam ne daa nam ma jëm ci boroomam, dëggal leen, benn ci mu sopp leen wala mu liggéeyal leen wala mu addiyal leen. Kon dañ koy sopp waaye dañ koy liggéeyal, ndax moo waxal boppam ne yow Yàlla na nga faj aajo ñi nga xam ne dañoo sax di ma liggéeyal. Waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati wa hablahum maraamu. Waxaat feneen ne képp koo xamante ne si daf maa liggéeyal, yow suñ borom na nga ko musal ci sawara, waaye na nga ko faral ay bàkkaaram. Wa kullu man xadamani aw zaara fa najjihi waghfir lahu aw zaara. Képp ku ma liggéeyal wala mu seet si ma, na nga ko musal ci sawara, waaye na nga ko jéggal li nga xam ne mooy ay bàkkaaram. Waxaat feneen ne it ñi nga xam ne dañuy njëkkante ci di ma liggéeyal, nee na ñooñu am nañ ay kër ca digg aljana. Inna alladina saara'u fi xidmati fa lahumu diyaaru wasta aljannati. Kon dañ koy sopp waaye dañu koy liggéeyal. Liggéeyal gi ñu koy liggéeyal nag dara jiituwu ci sàmm ndonaam, ndono li nga xam ne moom la fi bàyyi. Te ndonaam waxoon na ne du ay urus yu mu fi bàyyi, du xaalis yu mu fi bàyyi, du tabax yu rafet yu mu fi bàyyi, waaye mooy liggéeyal alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi xidmati alkitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawrusi. Waxalaat boppam ne sama trésor, sama ndàmm bu ma amee lenn lu may denc, alquran lay doon ak xadis ak teggin, waaye du xaalis wala urus boo xam ne moom lay dajale. Kanzil kitaabu wal xadiis wal adab laa jamcu fiddatin wala jamcu dahab. Kon liggéeyal ko ci sàmm li nga xam ne moom mooy ndonali, te ndonali nekkul lu dul liggéeyal alquran ak sunna. Waaye it liggéeyal ko ci ittewoo la nga xam ne moom la ittewoo woon, bëgg la nga xam ne moom la bëggoon. Ñun ñëpp xam ne sëriñ bu mag bi xam-xam itteeloon na ko ba daf ci daan soññee, comme ni ngeen ko ameele léegi sëñ Abo, mooy fa saari'u lil ilmi ajmaina li wajhi dil jalali xaasidina. Yéen ñëpp na ngeen daw wuti xam-xam te jublu ci jëmmi Yàlla suñu borom. Waaye it la mu waxoon ne yéen mboolem waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam la njëkk a jëf. Yaa ayuha shubbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal. Waaye la mu waxoon ne na nga xam ne xam-xam ak jëfe sa xam-xam ñooy ñaar yi nga xam ne ñoo lay amalal texeg àdduna ak alaxira. Wal taalaman bi anna ilman wa amal huma wasilata saadati ajal. Wax ne jihaatam mooy xam-xam. Wa maqaalukum inni ujahidu sadiqu inni li wajhi llahi jalla ujahidu inni ujahidu bil ulumi wa bittuqaa abdan qadiman wal muhayminu shahidu. Kon itte woo xam-xam gi daf ci am solo, ndax sëñ Mbàkke Buso di sa maam bokk na ci li mu bind, daf ne sëriñ bu mag bi Bu fi bàyyee ay naal, ñett lañ ci xam: mooy jumaa ji, aj Màkka, beneen bi mooy jàngukaay boo xam ne lépp lu nit soxlaa jàng, rawatina ci xam-xamu diine yi ci réew mi ak li ko wër, dana ñëw fii ci dëkk bi. Kon dañ koy liggéeyal ci xam-xam moom sëriñ bu mag bi. Bu ko defee daal, yooyu yenn la ci, ak it jaamu Yàlla gi. Kon xam naa ne waxtu wi comme que mi ngi dem, incha Allah, kon lu baree bari la, waaye loolu daal mënees na ko cee tënk. Waaye dëkk bii di Touba it, ñu sàmmal ko ko, ormaalal ko ko, incha Allah, ndax loolu bokk na ci li nga xam ne bëggoon na ko lool moom sëriñ bu mag bi.
Jërëjëf sëriñ Madiama, waxtu wi moo ñu xaw a tënk. Ñu ngi may signalé ne li ci des bëreetut, lu toll ci 5 minute rek moo ci des. Damay njëkkee ci, damay jox sëñ Xaadim Bousso. Di nga fi sëñ Madiama daaneele mooy lan moo nu war sunu diggante ak sëriñ bi. Mu tudd ci yenn, bokk na ci bëgg ko, bokk na ci liggéeyal ko, bokk na ci liggéeyal ko ci façon yu bare bari. Même question laa lay jox: lan moo nu war sunu diggante ak sëriñ bi?
Ok, jërëjëf sëriñ Abo. Waaw, mel na ne bokk na ci yi ñu war ñun taalibe yi suñu digg ak sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Balaa loolu sax damay wax ne xam naa ne jullit ñëpp ñi ci àdduna benn sëriñ lañ am, muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, ci biir jullit ñi daf ci am ay jëwrin yoo xam ne ñoo koy nekkal ci nit ñi lam bëgg ci ñoom. Jëwrin yooyu ba muy dund saxaaba yi la woon. Bi mu fi bàyyikoo nag, dana am ñaari xeeti jëwrin yum ñuy bàyyeel yoo xam ne ñooy wéyal ab liggéeyam ci kaw suuf. Benn bi mooy borom xam-xam yi ñuy wax al ulama warasatul anbiya. Beneen bi nag mooy ñi nga xam ne ñooy yeesal diine, nga xam ne ñooñu moom 100 at yu nekk, maanaam bopp 100 at bu nekk, Yàlla dana am ku mu yebal koo xam ne moom mooy yeesal diine. Ñooñu doon yeesal diine nag, sëriñ bi radiyallahu taala anhu daf cee bokk. Mu mel ne nag moom li ko waroon lépp def na ko. Ñun am na lu ñu war, waaye moom la ko waroon lépp def na ko. Li ko waroon mooy jottali lislaam, leeral ko ak it yar ci nit ñi. Loolu def na ko, te it bàyyil nañu fi loo xamante ne nii ba keroog àdduna di tukki, insha Allahu, buñ sukkandikoo loolu luy leeral suñu yoon lay doon, waaye it lu ñuy teg ci njub lay doon. Yi ñu war suñu digg ak moom donc bokk na ci ni ko suñ bañama waxee léegi, dana ci dolli ko mooy topp ko, topp sëriñ bi. Xam gi bu amee, cofeel gi am, daa am lu war a màndargaal xam gi ak cofeel gi, te mooy lan? Mooy ñu topp ko. Topp ko nag mooy fi mu rëdd ne nañ fa jaar, nañ fa jaar. Lim ñu tere it ne nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi. Loolu lu ama am solo la, te topp googu it na doon loo xam ne luy tege ci li ñu sëñ bi tànnal la. Bu mu doon topp goo xam ne day doon rek suñ tànnuk bopp wala suñ bëgg-bëgg bopp, waaye yoon wi nga xam ne ci moom la sëñ bi rëdd ñu jaar ci. Loolu moom ci war suñu digg ak moom la, ndax daana wax naan képp koo xam ne daa bëgg a dëkk ci dëkkuwaay boo xam ne maa ngi moom duñ tàqalikoo àdduna ak alaaxira, ne nekk ci ndigal yi bàyyi tere yi, ne nekk ci ndigal yi bàyyi tere yi. Kon loolu mooy dëkkuwaay bi nga xam ne ku ci dëkk doo tàqalikoo suñ bi àdduna, doo tàqaliko moom alaaxira. Tey topp googu ñaari njariñ am na ci, Sëriñ Abo. Topp googu mooy dana tax bu ëllëgee alaaxira fu mu nekk danañ fa nekk, ndax wallazina amanu wattabaatuhum zurriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim zurriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Suñu borom nee na ñi nga xam ne ñoo gëm, biñ fi bàyyi ko bàyyi fi ay sët ak ay taalibe, ñoo ñee topp leen ci lu baax loolee ñu nekkoon, bu ëllëgee yomal xiyaam fu ñooñu nekk danañ fa nekk ak ñoom, donte ne sax agguñ ci seen daraja, waaye danañ leen ci yégal. Beneen bi it ci topp gi danañu jariñ ci danañ ko jege, jege xol ak jege ruux, te loolu moom mooy li ëpp solo, ndax daana wax na nit dana ma jege lool sori ma, waaye nit dana ma sori lool jege ma. Li tax ñu mën koo jege nag mooy ñu topp li nga xam ne moom mooy ay ndigalam. Bokk na ci it, xëy na waxtu yi dafa gaaw, ci warugar yi nga xam ne moom moo ñu war suñu digg ak moom, jàpp naa ne mooy lim bind bàyyi ko fi ñu di ko jàng, surtout téere xam-xam yi nga xam ne da ciy jàngale tawxiid, da ciy jàngale lislaam ak da ciy jàngale tasawuf, ñu jàng ko, ndax looloo taxoon mu bind ko. Sëriñ Tuubaa ak ni mu ñàkkee woon jot ak jamonoom ni mu xate woon, mu wax ne warlul naa leen ne lépp loo xam ne lu nit mënut bañ a ñàkk xam wala lu jullit bu mënut bañ a ñàkk xam ci lislaamam la, dana leen ko bindal, te loolu bind na ko bàyyi ko. Kon moom jaanam wàcc na ci wàllu googu. Kon li ñu war mooy ñu jàng loolu. Te it man damay jàpp ne jamono ji ñu toll moom ngant amatul ci jàng, ngant amatul ci jàng, ndax jumtukaay xarale yaa ngi fi, internet baa ngi fi, WhatsApp baa ngi fi, yëpp a ngi fi. Bu fekkente ne da ngay liggéey it, war naa am ci ayu bis bi wala ci weer wi ay waxtu yoo xam ne da nga koy jagleel sa mbiri diine ngir di jàng loo xam ne moom moo la koy leeralal, moo la cay gindi ci wàll ga nga soxla. Fa nga xam ne it la nga xam ne it moo ca topp, Sëriñ Abo, mooy lu jëm nag ci warmaal nag ñi ko fi toogal. Képp koo xam ne daa toog toogaayub Sëriñ Touba, dañuy jàpp ne Yàllaa ko tànn, te it am na melokaan yu daje ci moom yoo xam ne moo tax suñu borom teg ko ci jotaay boobu. Moo tax ku fi Sëriñ Touba, ku fi toog toogaayub Sëriñ Touba rek, nañuy xool Sëriñ Touba ci jëmmam. Bu joxoñee ne mel ne sëñ bi moo joxoñ,
Bu wootee na mel ni sëriñ bi moo woote, bu dee laaj it na mel ni sëriñ bi moo laaj, ndax loolu day bokk sax ci worma ji nga xam ne moom la ñu war a wormaal sëriñ bi, ndax sëriñ bi moom war nañ koo wormaal ñun ñëpp, waaye nag war nañoo wormaal lépp loo xam ne lu taq ci jëmmam la. Mu nga Sëriñ Mbàkke Buso lettre boobu mu bind ba fi Sëriñ Tuubaa jógee, doon ko adressé Brevet, lu waxoon na ci lu mel noonu Sëriñ Modou Moustapha, waaye ne Sëriñ Modou Moustapha laataa sëriñ bi di fi jógee yar na ko, jaaral na ko fa mu ko war a jaarale. Te it ñun magi taalibe yi dañ koy topp rek. Daal ne bu jaaroon ci weneen yoon te loolu du am, bu jaaroon ci weneen yoon wu bokkut ak bu baax te loolu du am, teewul danañ xool war may sëriñ bi ak jëmmi sëriñ bi ci moom. Kon nag loolu ab joxañ la boo xam ne bu am solo la ci ne kon ñi fi toogal sëriñ bi nañ leen jox war ma, nañ leen déggal, nañ leen di déglu te bañ leen a jiitu.
Macha Allah.
Waaw, xam ne seeni taalibe lañ incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Bousso ci kàddu yu am solo yi nga xam ne moom la doon yëkkati, mooy doon leeral rek relation ak doon leeral it li nga xam ne moom mooy lan moo war sunu diggante ak sëriñ bi, mu indi ci lu am solo. Dañuy signaler ne waxtu wi li ci des bëreetut, damay jox sëñ Madiama mu nuyoo rek, bu ko dee mu daal di tënk, daal di ñaan, bu ko defee sëñ Xaadim Bousso moom it tëj ay kàddoom, bu ko defee ñu daal di yëkkati jotaay bi incha Allah. Kon sëñ Madiama,
Jërëjëf sëñ Abo, kàddu yu mujj yi rek mooy fexe ba daal lii nga xam ne mooy ndénkaanal sëriñ bi, loola ñu sàmmal ko ko, wattul ko ko, te mooy bokk na ca mooy fàggulu lew bi nga xam ne moom mooy tombu ren bi, ndax daana wax ne wajtahidu fi talabil xalaali fa huwa alladi yardahu dul jalaali, farlu leen ci sàkku lu lew. Waaye teggin yi nga xam ne jàngale na koy dénkuñu ko, xamal ñu ne mooy li gën ci àdduna ak alaxira, te ku bëgg a àgg ci Yàlla ci teggin ngay àggee ci Yàlla, teggin yooyu ñu sàmm ko, te loola da koo bañ ba da caa bind ab téere tudde ko Nahju Xadaa il Xaaj. Waaye alquranul karim it mi nga xam ne moo nekkoon léppam doon ca yar mag ñi, ñu sàmmal ko ko. Qur'anu ahmada la abghi bihi badalan bihi aquudu ila rabbil waral ulama. Waaye xasaidam yii it nga xam ne daf ci doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak boroomam, loola it ñu sàmmal ko ko, xam ne yoon la woo xam ne day jëmale nit ki ci Yàlla. Wa bi kitaabati ya rabbi rabbi kulla mutaaliin li wajhi rabbi wa bi kalaami wa bil ishaara ihdi muridan yatlubul inaara. Kon daal sëñ Abo, mën nañoo wax ne sëriñ bi moom ni ko sëñ Xaadim waxee, la mu waroon a def def na ko. Ñun ñoo ci des. Des gi nag mooy lépp lu mu fonkoon nañ ko ko fonkle. Te bokkoon na ci dëkkam bii di Touba, nga xam ne nee na mook Daaru Salaam dama koo sanc ngir jaamu Yàlla, waaye sanc ma ko ngir koom-koom, sanc ma ko ngir topp ay cosaanu maam. Kon ñu ngi leen di santaat bu baax a baax, di leen gërëm, di sant waa daairatu Rawdu Rayahin, di la sant bu baax a baax sëñ Abo ci modération bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëriñ Madiama Niang, doonoon borom di borom xam-xam di gëstukat, ñu àndoon ak moom ci waxtaan wi. Sëriñ Xaadim Bousso, sa kàddu yu mujj.
Jërëjëf sëriñ Abo, xanaa li ñuy tëjee rek mooy ñu gën a góorgóorlu war daal ci gën a gëstuwaat njàngaleem sëriñ bi, ndax sunu kilifa gu baax yi di Seex Muhammadul Muntaxa da ci soññee lu bari, mooy nañ góorgóorlu ci xam sëriñ bi. Kii waxam sax wax na ne bëgg nañ sëriñ bi waaye dañ ko umpale. Xam gi nag mooy tax ñu gën koo bëgg, mooy tax it ñu gën koo mën a roy. Kon nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Naa la ma see dolli rek mooy ci yi ñu war mooy bis bi nga xam ne da ko digle tam ñor ko lool, muy bisub sant it, nañ ko ko fonkale, ndax moom bisu mbégte la ci moom. Te it damay faral di wax ne maanaa mbégum Sëriñ Tuubaa ñàkk nekk sa mbég moom loolu wóor, ndax ca Jaalibatul Maraaxib ñaanoon na ca ne bi xurmati zaali azilla kulla man yasuuhu bishri min abnaayi zaman. Ñaan googu nag wax ne yow Yàlla maa ngi lay ñaan ci darajay araf fuy mujj ci aw xonsu, képp koo xam ne sama mbég da koo naqari rek na nga ko toroxal. Kon nag loolu ñaan la goo xam ne gu kii la. Kon ku bëgg mucc ci ñaan googu rek na fexe ba mbégum Sëriñ Tuubaa di sa mbég. Kon di ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala bis bi ñu àgg ci ak jàmm rek, te lépp ñu daje ci ngërëmul Yàlla, suñu borom bindal ñu ci tuyaaba, tey ñu daje ci ngërëmul sëriñ bi. Jërëjëf sëriñ Abo, jërëjëf sëriñ Madiama, ñu ngi nuyu ñëpp di baalu àq ñëpp ñu doon ci topp jotaay bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf sëriñ Xaadim Bousso di borom xam-xam di gëstukat. Jërëjëf sëriñ Madiama Niang moom it di gëstukat di borom xam-xam, di bokk ci membre daaira Rawdu Rayaahin, mu yabaloon leen fii teew, ñu teew fi ngir fas yéene fi yëkkati kàddu yi nga xam ne moom lañ yëkkati léegi, muy doon wax lan moo nu war sunu warteef sunu digganteeg sëriñ bi. Jàpp naa ne ñi doon topp waxtaan wi doon ñu bàyyi xel, jariñu nañ bu baax a baax ci diggante lan mooy ab sëriñ, lan mooy ab taalibe, waaye lan mooy relation bi dox ci diggante sëriñ ak ab taalibe, waaye it lan moo nu war nun sunu digganteeg sëriñ bi ci wàllu bëgg gi ak topp gi. Ñu ngi sant mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci télévision Futurs Médias ak ñi mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon seetaan di ñu topp, di sant bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñoo doon coordonné liggéey bi ba jataay bi maanaam. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
سيدنا.
محمد وسلم. يا الله بالمصطفى سندي يا الله، وبخليلك إبراهيم يا الله. يا الله بالمصطفى سندي يا الله، وبخليلك إبراهيم يا الله، وبكليمك موسى سالم خدر، وبشعيب وإسماعيل يا الله، وبسليمان نوح يونس اليسعي، وزكريا يا يهود يا الله.